Mais Modou, combat bi bëri na coow de. Bon, man maa ngi bëggoon Siteu ñëw pour ñu toog ñu engagé, parce que am na ay vidéo yu ñu préparé, am na ainsi de suite, lu bëri yoo xam ne préparé nañ ko. Mais bu sa adversaire bi toogulee du mun a sotti. Mais mën nañu par exemple waxtaan ak yow, su fekkee sax gars yi mën nañu may dugg si Modou Lo, ainsi de suite, ñu commentaire si, parce que bii yoon dañu gis ni Modou Lo xaw na indi tuuti tuuti bagage, diwoo na ko wala diwoowu ko, nous donnons notre langue au chat. Mais bëgg naa xam combat bi nan nga ko préparé sa diggante ak Siteu.
Waaw, combat bi nu ko pare mooy combat yi ma ni ma paree combat yi passé rek, ñaari combat yi. Indi ay bagage yi ma indi ci ñaari combat rek laa indi.
Bii non, bii Modou gis naa ay bagage de.
Waaw.
Naa la ko wan tuuti ci kanam.
Non.
Mais man bagage yi calu woon noonu.
Mun naa Mun naa muy bagage u ñeneen, mais man moom samay bagage bopp.
Non, man say bagage laa woon. Non, yoo xamante ne nii man gis naa Papis di gas di sulli lu suul, ma gis ay saaku, gis affaire yooyu, te man bi passé contre Boy Niang gisuma ko woon.
Non, non, non. Non, non.
Contre Ama gisuma ko woon.
Amul lu ñëw lu yokku ci lu ñëwul woon bee passé.
Am naa ñaar yëpp de.
Waaye génne ko soo ko mënee gi.
Maawo.
Wala man la du samay bagage rek, wax dëgg Yàlla.
Non, yi ma gis moom say bagage la, parce que fu Papis jege sa gars yi jege fi moom say bagage la quoi.
Non. Non, non, non. Am na lu ma nekkoon daal, loolu weesu naa ko, sama ginnaaw la nekk.
Ok.
Tey lu ma nekk laa xam te sama diggante ak suñu borom la.
Li nga nekk daal
Lépp lu may def moom dinaa ci séntu. Dinaa ci Waaw, loolu laa jiital.
mooy gëm entraînement. Gëm sport.
Loolu laa jiital ci lépp. Ku ma xam xam ni entraînement du ma ko fooyee, te li may wax chaque fois rek, ginnaaw Yàlla gëm naa ne loolu mooy may ndam. Yow mii tey ku la ngémboon yóbbu la fépp ci àdduna.
Billahi min seytaan.
Boo ñëwee.
Non mais Modou,
Man mi sport nekk sama liggéey, boo ñëwee.
Modou, wala dama lay jox benn anecdote bu ndaw. Gis nga jour bi ñuy inauguré arène nationale bi. Xam nga ñun ñii ci digg géew bi lañ jaar quoi. Ñun ñëpp fekk maa ngi sol ay dàll chaussures fermées. Mais Papa Sow, bi ma duggee ba kii bi suuf si yem ma fii, ma taw ñaari fule. Non, dama ne bés ni ki tey respecté naa mbër quoi.
Non, mais Melatul noonu.
Waaw.
Bu meloon noonu di nga gis mbëri ngiroo ci stade bi.
Waaw, melatul noonu.
Man mii jour boobu moom baax ba pare.
Waaw.
Sama marakis bi dama ko doon dama wàqi pour jël ko quoi.
Da ko Mais suuf si lu ko di.
Ba ñu ñëw ci yoon bi, def naa papa ñoo àndoon ba ñëw ci yoon bi. Waaye ko fii ku fii ku fii bëri te ànd woo.
Waaw.
Il le force ci stade bi.
Cardio bu wóor moo lay indi ci stade.
Mais nag léegi ak ndox yi, xam nga, ak ñoom seen mooy tax mu tane quoi.
Mi ngi reposé wu.
Mais noonu mu mel moom, bu ko meloon moom di nga gis mbër bi ñu remarqué ci stade bi moom.
Ah non, mais c'est vrai, man jour boobu laa ne man respecté naa mbër abadan daay man dapat, parce que man damaa dugg sama dàll yi réer ma, pour ma dox rek problème la.
Mbaa ko ba pare sama marakis bi dama wàqi pour
Di xool marakis yi, ana marakis yi. Ok, mais moom da ngay bëriwaat ci saison bi.
Ah, comme ni ma la wax, man làmb mooy suma liggéey. Mais nag coow li bari na, ñu ngi wax fii ak fii ak fii, man amul lu ma wax gulam ak kenn, man personnellement. Tey su Su may fans, maanaam dañu jugee ci pression bu métti, moom laa leen wax, làmb bi nga xam ne dafa gudd, pression bi day métti.
Ah, waxoo kenn.
Moo tax pression boobu ba léegi moom la ñu dafa métti ñoom quoi. Moo tax yërëm naa leen, dinaa stand by tuuti sax, xam nga, xaar balaa ma wax ak dara quoi.
Fin de saison nga bëriwaat.
Man daal maa ngi ci, mais waxagu ma kenn.
Mais maa ngi dégg ñu soulever tournoi. Tournoi boo xam ne yow, Eumeu Sène, Balla Gaye.
Kan moo ko soulevé?
Ma de Ah.
Kan moo ko soulevé?
Non, ñoom ñaar ñoo ko soulevé.
Ah, est-ce que
Eumeu Sène moo ko soulevé, Balla Gaye moo ko soulevé.
Est-ce que
Dégg naa promoteur bu ci wax.
Est-ce que ñoom ba ñu yor couronne bi soulevé woon nañ ko? Damay laaj.
Waaw, bu fekkee ne man ngay laaj boobu moom dama lay wax déedéet.
Ah.
Bu fekkee dama lay laaj boobu.
Est-ce que bañ ko yor soulevé nañ ko?
Dama lay wax déedéet.
Ah, kon kay moom nañu bàyyi mu sedd quoi.
Kon yow tournoi boobu bokkoo ci te doo ci bokk.
Non.
Non, waxtaan la rek, dañuy waxtaan rek ñu dem, parce que loolu mooy agité ci Sénégal. Ah, loolu la ñëpp di waxtaan, tournoi boo xamante ne nii diggante Modou Lo mi daan Eumeu Sène ñaari yoon, Balla Gaye mi daan Modou Lo ñaari yoon. Dégg naa fi sax ay problème mu Modou mu dul bëree.
Ak kan?
Kii dafa ragal kii ak kee daa ragal Ah.
Boobu kan moo koy quatrième? Kan? Ak kan la? Ak kan lay doon?
Non, Tournoi bi yéen ñett laa dégg de.
Tournoi de trois.
Waaw.
Demi final, final. Kon xanaa man damay qualifié d'office. Damay qualifié d'office.
Waaw, parce que Comme yaay roi.
Waaw.
Comme yaay roi, da nga leen di bàyyi ñoom ñaar ñu bëri seen biir, nga qualifié
Waaw, qualifié d'office, ñu bëri seen biir, après ku pare.
Mais yow loolu di nga ci bokk.
Tournoi trois personnes moom yomb na. Non, mais ay wax la vraiment, maa ngi dégg yooyu noonu, mais xam nga gars yi daal dañu neex rek.
Question bi juste et vrai, waa Albourakh démarché wuñ la pour combat?
Mooy li ma la wax, man personnellement waxuma ak kenn.